Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu borom, képp ku seetaan sama vidéo bii, mu dimbale xale bii di Fat Jaara Caam. Way juróom bu jigéen daw naa dawa daw ba sonn, lépp li mu amoon def na ko ci doomam jile. Xale bi tawat bii di hernie la am, jumbax bi day neewi boole kook metit woo xamante ni kenn mënu laa wax fan la metit wi toll. Nii nga xamante ni noonu laa toogee uuf xale bi, mi ngi noyyi noyyi bu metti. Ñu leen di dagaan te Yàlla tax. Hôpital laaj nañ leen 25,000 ngir ñu mën a opérer xale bi, tàggale kook fitna bu metti bi. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla ci li ko Yàlla sama borom wërsëgal ngir muccal xale bii di Fat Jaara Caam ci li nga xamante ni moo di mettit yi? 25,000 bari na ci ki nga xamante ni amul, waaye 25,000 bariwul ci ki nga xamante ni Yàlla suturaal na ko ngir Yàlla ak yonent bi, te Yàlla rekk tax. Yaayam jaabante na fi ba sonn, mu mel ni tey jii la ko Yàlla dogal. Ma lay ñaan yow mi seetaan vidéo bi nga ñëw taxawu xale bi te Yàlla rekk tax, ngir Yàlla jàppale leen wayjur wu sonn lool. Metti na nga tiim sa doom muy souffrir ndax mettit, te li ñu lay laaj bariwul, 25,000. Maa ngi lay ñaan te Yàlla tax, donte ni amoo 25,000, ñaan naa la donte ni 100 nga yor wala nga yor 200, kaay nga jàppale ko Fat Jaara Caam mi te Yàlla suñu borom rek tax. Massa massa, allahu akbar, allahu akbar. Mi ngi noonu, na ci ñëpp jàpp te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf. Massa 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 massa.